Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mbaye Gaye Syll, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ziar waa Darou Mouhty yëpp. Bâtiment bi daal dañ ma ko won fii, sama xel dem ci yow. Yow moom historien nga. Pinet-Laprade bii nga xam ne defe naa mooy tubaab bi bokkoon ci ñu sonaloon sëñ Tuubaa lool. Damaa ñëw ñi Sédhiou, sama xarit bi ma àndal te mu dëkk Boraya. Diggante Boraya ak Sédhiou, ça fait 3 kilomètres ci bras de mer bi ngay pirogue ngay jéggee. Alaaji Sankum Jaabi, maamam moo tudd Grand Sankum. Mel na ne tubaab yi yóbbu woon nañ ko Mayumba. Grand Sankum fa la daje woon ak sëñ Touba ba xasida ak duru samin seen maam Grand Sankum moo ko sotti woon ci mbindi sëñ bi ba ak njabootam biñ koy jot. Defe naa ne booba ñu bari jotuñ ci xasida yi. Léegi nag bi ma wonee fii Pinet-Laprade bi, ma ne ko bâtiment bi dama koy jël yóbbu yónnee ko sëñ Mbaye Gaye Syll, mu gëstu ba xam lu waraloon mu nekk ci zone bi, parce que fii Sédhiou la, te diggante fii ak Boraya 3 kilomètres la ci dex gi.
Mooy premier tubaab bu ñëw Sédhiou fii.
Laprade.
Laprade.
Mooy premier tubaab bu ñëw fii.
Waaw, si gaal la ñëw ba fii, mu tabax kër bi, këram la.
Man li ma yéem, alaaji, mooy moom kon lu ko jotale ci sëñ, parce que fii dafa enclavé. Te defe naa sëñ Touba moom ñëw na fii yéen ci seen dëkk, waaye ci baatin la fi ñëw.
Voilà.
Waaye zahir moom ñëw fi. Ci baatin la fi ñëw.
Exact.
Loolu sax moo tax waa Boraya niñ bëggee sëñ Touba, nga xam ne kër goo romb gis fa photo sëñ bi.
Voilà, xam nga fii ci Casamance, fii moo tudd Pakaaw.
Pakaaw, waaw.
Pakaaw nag moo nekk gox boo xam ne diine la, goxu diine la. Fii am na dëkk yoo xam ne yu mel ni 40 yu demee noonu, ay 40 wala yu ñu ngi tëddi foofu.
Macha Allah.
Donc diine yàgg na fii ci temps Sëñ Tuubaa. Moom ku siiw rek daf lay suivre.
Waaw, déet, sëñ bi moom loolu la ko Yàlla defal fu lu baax nekk rek.
moo tax mu ñëw ba fii, ñëw toog Fii Sédhiou, mu xam ne
Waaw. Sëñ Tuubaa ngoog moo yilif lépp.
Sédhiou dafa bokk ci gox boo xam ne foofu la kilifa diine yi gën a ëpp ci Casamance.
Macha Allah.
Loolu moo tax mu ñëw fii. Mu xeex ak ju bari fii.
Man li ma Li ma seetlu kon mooy léegi kër goo romb rek gis nga fa photo sëñ Tuubaa. Xam nga am na kër goo doon laaj ci Boraya ne ko: "Yow, lu tax nga def fi photo bi? Da nga koo xam?" Mu ne la: "Déedéet, mais dama koo bëgg." Sëñ Tuubaa ngoog.
Voilà.
Maanaam ñi Yàlla woon dara ñëpp am lu ne ci ñoom.
Wallaahi.
Xetuk sëñ bi xeeñ na leen.
Dessin bii la def ci buntu boutique bi.
C'est pas
Ma laaj ko, ma ne ko: "Lii lu tax nga def fi?" Mu ne ma: "Dama ko bëgg nag sama biir xol."
Allahu
Waaw, te man xaadiri la, mais Serigne Touba dama ko bëgg sama biir xol. Ma ne ko am na signification. Ma ne ko Sa boutique bii du gënt mukk.
Kenn du moom sëñ bi. Déedéet, xam nga tubaab bi tey këram gi ni mu ràppe, jamono yi muy songu sëñ bi, ku ne ko woon loo fi bàyyi fii lay mucc. Te sëñ Tuubaa moom ba léegi mbiram di dox. Ñii ni leen sëñ bi def, gàcce gi ci nekk kenn mënu koo misaal.
Moom toj na ba pare, gis nga.
Gis nga, gis nga. Xat adbaru bi aninin ma adan wa bukan wa laysa lii an xiyaadi suhi tahlilu. Ñi songoon sëñ bi ñëpp dëpp nañ, boole ko jooy yu metti.